Dëgg la, daanaka répétition lay nekk. Wax naa leen Ousmane Sonko, ku mu tollool jamono ci wàllu politique guddi ñu toll moo la dàq politique, wala bu la ëppul doole ëppoo ko ko. Li la koy wan mooy nekk ci kaso bi léppuy dox. Di joxe ay ordre ci biti, gars yi di ko exécuter. Jàpp sa ay militants yu bëri nga gën a ëppale ay militants. Joxe ndigal ñu parrainé ki topp ci yow te nekk ci kaso bi, yëngal waa nguur ba ñu joxe ay chiffres yu ñu xamul. 3 millions parrain lu ñu koy doyee? Alors nguur gi nga xam ni tey parrainage yi mu war a am parlementaire la. Amadou Ba bu ñu doon parrainer candidature am, parlement bi parlementaire ñoo ko war a parrainer wala élus locaux yi. Vraiment Amadou Ba soxlawul parrainage bu citoyen bi. C'est pas la peine, coono boobu jaru ko. Te ñoom xam nañu ni fi ñu jaar def fa ay nemmeeku, dajaluñu fa loolu ci ay parrain. Ñoom ñoo la gën a xam parce que Amadou wëragul Sénégal. Jeexalagul Sénégal, xaajalagul Sénégal. Te fi mu dem fépp saxit nag néewul ni leen fal leen ma. Nit ñi kay ñoo mel ni ku xiif, ñiy créer ay association, ñii ay horizon, ñii ay les amis de Amadou Ba, ñii ay copains Amadou Ba. Mais Amadou waxu leen dara, moom néewugul ba leen maa bëgg a falo. Léegi d'accord Khalifa, coow bi mooy Sonko mënoo ko tee am doole ci campagne bi. Xoolal, mooy fal kii falu, même bu nekkee kaso lay nekk. Kii falu Sonko koy fal, amoo ci pexe. Nañ ci dem ba ci élection yi. Beneen bi ci des nag mooy Sénégal dañu bëgg changement. Après gestion wu 12 ans dañu bëgg changement. Ki ñu faloon Macky Sall la tudd, jeexal na mandaawam, kenn duñu imposer phénomène u Niger, bëgguñu ko Sénégal. Te teg-teg li amoon Niger, teg-teg jàpp opposant bi gën a ëpp doole dugal ko kaso, indi sawaay mu remplacer la, baaxul ci am réew. Parce que nit ñi Sénégalais yi dañu yëg ni président Macky Sall mooy seen président. Loolu la ñuy yëg, loolu la ñuy dund, mais yëguñu keneen ku ñu falul ni yaay seen président. Bu ñu bëggee forcer. Am na benn suq Amadou Ba ndeysaan moo yónnee message ni ma: Mansour Diop yaa sonn, doo bàyyi Amadou Ba. Mun ko Amadou Ba moo sonn, moom muy wër Sénégal rek te xamuñu lu muy dox, moom mi campagne rek te néewul ba léegi bëgg naa falu. Moom mi Macky Sall nii moo tane ci ñi ma doon def casting, tane.
Tane.
Macky Sall waxul moo gën de, def ni moo tane, c'est mieux.
Ok.
Wax leen tubaab de, mieux, moo tane ci ñi ma doon def casting. Moo tax ma def ko tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar, muy kuréel gi boole woon ñoom parti politique yooyele. Mais ñun am nañu droit ni faluñu coalition Benno Bokk Yaakaar.
Doy na sëkk.
Et chaque Sénégalais a le droit, mu politique ak mu ñàkk politique, mu def campagne ni bu ñu fal. Comme ni mu ni Sénégalais bu nekk amee sañ-sañ ni campagne leen pour fal Ousmane Sonko, campagne leen pour fal Abdourahmane Diouf, campagne leen pour fal Thierno Bocoum. Chaque Sénégalais a le droit. Comme ni nga waxee campagne leen pour fal Amadou Ba, du Sénégalais yi sañ nañu loolu. Kan moo ñi ma wax ni apériste bi bul wax ni campagne leen fal Amadou Ba? Kenn ñi ma ko saa bu leen neexee ñu wax ko. Amadou fi nekk. Amadou mooy choix wu Macky, Amadou la ñu bëgg. Ñun tam am nañu droit ni Amadou doo suñu choix. Amadou du ñu la fal. Du ñu togg suñu boolu ceeb bi ne la yaa koy taaj. Ñun xam nañu fi ñu koy taaj, lan la ñu basan teg suñuy ndox. Dañu bëgg changement Sénégal. Et Baye Moussa, loolu mooy minimum ci liberté bu nit ko war a am pour prôner ko, pour défendre ko Sénégal. Que ni ñun dañu bëgg beneen choix, dañu bëgg changement ci Sénégal. Tout sauf Amadou.
Tout.
Tout sauf Amadou.
Ak programme yoon benn programme PSE bi ñam nañ ko.
Ñun Sénégal, man en tant que Sénégalais sañ naa ni fu mu xëyee sa waay bu leen fal Amadou, dañu bëgg changement. Khalifa Fall sañ na ko, comme itam ni mu ko sañee Ablaye Ndiaye suba bu xëyee ni hey bu leen fal Ousmane Sonko, fal leen Amadou. Man noonu laa sañee ni su ma waxul fal leen kenn itam Amadou moom duñu ko fal. Te loolu ci lay nekk guddi, ci lay nekk bëccëg. Dinaa ci def vidéo, def ci discours, def ci conférence, wëree ko àdduna bi. Incha Allah fu mu jaar mën leen faluñu Amadou. Macky la ñu faloon 12 ans jeexal na. Ñooy tànnaatal suñu bopp ki nekk ci bopp réewu Sénégal, faluñu Amadou.
Changement rek.
Loolu sañ-sañ la.
Ban jàngat ngay def? Macky sax bu doon laajaat askan wi seen jëmmi bopp dañ ko ni doy na, ndax dañ ko woon ci ñaari élection yii ni ko ñaar nga war a am doy na.
Mais Baye Moussa, ñun dañu am sañ-sañ. Politiciens yi fokk ñu xamal leen ni wallahi moom moo leen dëkk bi.
Moomoo leen réew mi. Suñu sañ-sañ mooy taxaw ni leen ñun duñu ko def. Ñun duñu leen fal, diw la ñuy fal. Yee Sénégalais yi, wax ak Sénégalais yi, xamal leen ni dëkk bi dafa metti, dund gi dafa metti, te bi muy metti Amadou ngi fi. Dañu bëgg kat, dañu bëgg changement. Ère bu bees la ñu bëgg, Baye Moussa.
El Hadj, am naa beneen jàngat bu ma lay laaj, Khalifa, baal ma rek. Naka nga gisee Ousmane Sonko, heure bu ko neexee bouleverser li nga xam ne mooy géewu politique bi, nu mu ko neexee la koy manipuler? Tey jii célébé yoon bi mooy Cap Manuel, jëlale naa pouvoir bi nga xam ne ñoom heure bu leen waree manipuler, perturber leen ba ñu jaxasoo, bay mer di frustré, da koy def te ci lu ndaw lay doon. Tey jii célébé yoon bi nga xam ne tey ku dugg génn, seeti naa Ousmane, seeti naa Ousmane.
Dóorkat yi.
Ah.
Dóorkat yi. Dóorkat yi. Seetu Ousmane Sonko ajuwul manifester. Ki seeti Ousmane Sonko bokk ci parteem sañ naa génn rassurer ay militants wu Pastef ni leen le gars mu ngi ci très bonne situation, très bonne condition, ça va, tane na bu baax, mu ngi lekk, mu ngi leen di nuyu. Loolu ki bokk ak moom parti sañ na ko. Mais façon bii gars yi ñu ko defee, j'ai l'honneur de rendre visite monsieur Ousmane Sonko, j'ai l'honneur, du honneur, honte la. Parce que la ñu digoon Sénégalais yi ci wàllu xeex, ci wàllu résistance, ci wàllu góorgóorlu, ci wàllu changer li fi nekk, ci wàllu jàmm ak dal.
Gisuñu ko quand même.
Xam nga dañuy jàpp ay mots ñaawal ko ba kenn ñemeetu ko utiliser. Résistance du yor ay ngànnaay ak jaasee ki xeej de. Résistance xel la. Ci wàllu affronter lépp loo xam ne douleur la. Résistance courage la ci engagé yow li nga bëgg. Résistance boobu noonu la opposition bi waroon a wan nguur gi fi nekk ba yu bëri du am. Ñi ñuy jàpp ci wàllu manifestation, kenn du fi def manifestation. Ku boo nekkee sa siège parti ñu génne la, ngay dox seeti kilifa dina ñu ne du fi. Même police bi def intervention, day def intervention loo xam day xam da cee jot ndigal rek, waaye daanaka mënoon naa ñàkk. Ñoom ñu ni patt toog seetaan. Ñu fexe di liggéey ci seen liggéeyu bopp ba wóoluwante wuñ ci seen biir. Non seulement wóoluwante wuñu, mais askan wi wóolatuñu leen. Tey askan wi ñu bëri wóoluwuñu kàngaam yi nekkoon ci coalition Yewwi Askan Wi. Kon bu ñu defoon la ñu war a def, situation yi du ëgsi fii tey ba ñuy naan am nañu honneur seetu Ousmane Sonko ca kaso ba. Ñoom bi ñuy dagaan baatu askan wi, bu ñu waxoon askan wi ni leen ëllëg ku ñu teg loxo ci ñun nga dugg kaso dañu lay seetaan, askan wi duñu leen fal, askan wi duñu leen gëm. Te seen intercoalition bi fii, Baye Moussa, waxuma la waa PASTEF, waxuma la waa Taxawu, mais même ci biir waa PUR am na ñu ma doon attaqué di ma saaga. Amul ku ma saagawul. Tey histoire jox na ma dëgg, te histoire dina ma joxaat dëgg ci yeneen masques yi tombé waat. Te am na masque yoo xam ne yëngatu nañu sax nag bi ñu annoncé Bassirou Diomaye Faye, am na yu yëngatu waddagul. Waaw, am na yu yëngu waddagul.
Kon nag mën nañ xaar yeneen.
Am na yeneen yu muy yeewaat. Khalifa Sall tey, sëñ Saliou Guèye wax na ko, mais dëgg la, Barthélémy Dias gëmu ko, Barthélémy Dias gëmul Khalifa Sall. Kon ñoom leader yi ñu mën a gëmante ci biir coalition Yewwi Askan Wi?
Moo jaaxal.
Tey wooteel conférence de leader ci coalition Yewwi Askan Wi, di nga ci gis ku jiite mouvement boo xam ne amul sax ñetti nit, jabaram sax bokkul ci mouvement ba. Il se considère comme un leader pour participer ci conférence de leader Yewwi Askan Wi. Loolu du naxaate.
Bien sûr.
Intercoalition Yewwi Wallu, Mamadou Diallo bokkul tey ku mu àndal waa Yewwi, ku mu àndaloon ci législative yi? Waa PDS. Waa PDS googu xet gi lay ne yóbbu nañu caution. Kuy seen candidat?
Gisaguñu ko de.
Kan mooy candidat wu PDS?
Karim.
Anamu?
Nekku fi.
Nit mun na jóge kaso dem palais de, waaye jóge Qatar dem palais dañu ñuy foowee rek. Nit di jóge Qatar dem palais, nit mën naa jóge kaso nag dem palais, waaye jóge Qatar dem palais, non. Nañu wax li ñu signé ba Karim mënu fee ñëw. Leeral Sénégalais yi li tax Karim mënu fee teg tànkam moo ëpp solo, te bàyyi suñu xel yi ñuy fowee. PDS 12 at la ñu fi def, ça suffit. 2000 2012 doy na.
El Hadj Mansour, waa wala dañoo la sa tapis rouge de di xaar Karim.
Bu yeboo ñu ñuulal ko nag.
Bu yeboo ñu ñuulal ko kukk. Gis nga, Sénégalais yi, foog ñu bàyyi complexe te am courage, am détermination, bañ a ragal saaga yi ñu leen di saaga ci réseaux sociaux yi.
Vraiment.
12 at PDS yi fàtte wuñu ko. Moo taxoon ñu fal Macky Sall.
Lu metti.
Li ñu fi def, Macky Sall defu ko fi. Li ñu teg, ma ni li am ci nguur gi lépp amaat la, defit la. Tolloo nay temps képp ku bokkul CAP 21 tam nañu la dëmm. Tolloo nay temps bépp coalition bi fi nekk, Ablaye Wade tas na la. Tas googaa tax moom lu Diop Decroix génn AJ/PADS, am AJ boppam. FC ci nguur Ablaye Wade la xewee. Faluñu leen. Kenn du leen fal.
Voilà, Baye Moussa, est-ce que aussi du ñi nga xamante ni ñoom ñoo faree ci nguur gi ñooy promouvoir peut-être li nga xamante ni moom mooy à chaque fois bu Ousmane Sonko bu defee dara wala mu tabu kenn rek, coolu ñoom ñëpp dañuy bët yi dañuy braqué wu ci moom, réponse automatique lay doon? Est-ce que loolu ñuy wax ni campagne bi moom moo koy manipuler, ñoom ñoo ko joué?
Ñoom ci seen jëmmi bopp, Ousmane moo leen di manipuler. Nu mu ko neexee la leen téye ci loxo di leen manipuler, parce que ñoom ñooy agence ak marketing de communication bu Ousmane Sonko. Kenn du ci wax te waxoo ci moom. Promotion ñoo ko koy defal. Ku ci bëgg a am promo ci ñoom, ci moom ngay wax wala ngay acharné wu ci moom. Te moom nu mu leen bëgg a manipuler, noonu la leen di manipuler, ñuy frustré, di mer, di changer doxalin, muy këpp seen yalwaan. Te or que dañoo jàpp ne ñoom dañ ko neutraliser, tas partem, tëj ñu ëpp ci ay militants am, moom mi ngi kaso. Léegi nag Khalifa, foofu kan moo dàq politique, ku gën a ay ci politique, kuy génie politique? Ka nekk ca kaso ba nga ni tëj nga ko kaso, te moom saa su àddoo wala nit seet si ko, ku bokk ci partem bu la joxee consigne, boo génnee daanaka mbir yi wëlbatiku. Kon kooku li ñuy faral di wax rek, toog muy dox daal. Ousmane Sonko ku mu maaseel ci jamono yi ci wàllu politique, ni ko El Hadj di waxee, toog muy dox.
D'accord, voilà Mami, l'absent le plus présent, comme ni ñu koy waxee, nekk ci biir ba pare di yëngal ci biti, ban approche ngay def ci loolu?
L'absent le plus présent, surdoué la. Du am 19 20 rek lay am. Parce que mi ngi toog fi mu toog entre les quatre murs ba léegi mi ngi doxal, te ba léegi ku bëgg promotion jamono jii faaw nga attaqué waa Pastef wala faaw nga jël Pastef def ko sujet. Parce que surdoué la.
Te El Hadj, opposition bi nga xam ne tey dañoo fàtte woon Ousmane Sonko, dem wuti parrainage, collecté ji, collecté ji ba ñëw ni matal nañ, door a tal ni dañuy seeti Ousmane Sonko.
Selon 10 ans opposition ngay wax. Selon 10 ans opposition.
Dañ koy mbubboo.
Waaw, ndax fii transhumé moom jamono ji aada ak cosaan la fi.
Ok.
N'importe quel moment mën na sonné, porte kii la rek, cloche la rek, n'importe quel moment mën na sonné.
Dañuy fontoo rek.
Ok.
Wallaay dañuy fowee rek.
C'est important, Mame.
Et dans tout ça nag, je reviens ci sama question mooy: est-ce que élection dina am?
Jar na bàyyi xel de ba léegi.
Est-ce que élection dina am?
Xëy ñu ko de.
Je repose la question. No comment. Je repose la question.
Nañ yónni yàgg.
No comment. Yàggul de, yónni wu ñu yàgg de.
Ah.
Xale bu gaaw bi la yónni 2 mois la.
Deux mois.
2 mois bariwul.
Waaye ban yàgg.
Voilà.
2 mois du yàgg.
Dans 2 mois on verra. Man nee naa xelmenteefu élection dama ko daan gis
2 mois la.
Est-ce que deux mois?
ci Affiche yeeg spot yi ñu doon dawal seen national di wax ni mbañ gàcce ba sa fa duggee nii, rideau bi ñu daan teg ak yooyu. Man yooyu yëpp dafa mel ni dañ ko moderniser, xaw ma ba xam aw ma xelmenteef. Gisuma ko sax.
Ci.
Xam naa dañ ko moderniser.
Est-ce que dina am?
Ah ok.
Zal, yónnee naa la benn image, jëlal image boobu après mu xam naa ne bu ñuy jeexal moom la ñuy tàggatoo. Génneel. Voilà, xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: Inna Allaha yuazibu allazina yuazibuuna annaasa fi dunya.
Inna Allah.
Subhanallah.
Boo demee ci Saxiixul Muslim, ci addis numéro 2613, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha yuazibu allazina yuazibuuna annaasa fi l ard. Yàlla dina mbugal, dina rëqu ndigg ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci àddina di sonal nit ñi.
Allahu akbar.
Di leen mbugal te duñ Yàlla.
Waaw, bëgg mbugal nit ñi ci àdduna te doo Yàlla. Lu ma neex tumal la, fu ma neex dugal la, fu ma neex tëj la. Baye Moussa, ba yëgg ci xañ la sa liberté, takkal la loolu tekki, symboliser waat ci sa xol mbees mbeesu njaam.
Samay maam daan.
Persécuté la, intimidé la, te tuumaal la loo deful te lu mu amul firnde. Yooyu yëpp Boo delluwaat ci téere Taha Hussein, am na téere bu tudd Al-Mu'azzibuna fil Ard. Baye Moussa, ñooñu mat nañu liir. Boo amee temps itam na nga liir benn téere bu tudd Al Fadila bu Moustapha Lutfi Al Manflouti bind. Ngay xam ne gis nga ñii naan dañu nekk ci nguur, dëkkee étage, tabaxi immeuble, di changer oto comme ni muy changer mbubb, nga xam ne dunduñu bonheur. Loolu du bonheur, loolu du luxe, loolu complexe la ak sàcc la moomul ak lekk yàpp. Xam nga ci bonne façon, kañ laa ko gëj a lekk ak kañ laa koy lekkaat. Baadoo le pire noonu lay lekkee yàpp. Baadoo le pire bu lekkee yàpp day fot, parce que bu koy lekk da koy lekk lekkinu kañ laa ko gëj a lekk ak kañ laa koy lekkaat. Moo tax africain bu faloo, li muy jëkk xelal mooy changer garde-robe, changer mobilier, changer kër, ut gel yu bees, oto yu bees, dàll yu bees, commencé di sàcc alal ji mu moomul te foog ni dagan na. Dem ba ci réew mooma ñu daganal fa sàcc, di ko woowee détournement ak mauvaise gestion, sàcc la tudd. Boole ci nag tooge toogaayin boo xam ni doo leen joxañ, boo leen joxañu ñu dugal la kaso. Am na ñu dugg kaso ñoo xam ne wallaahi dañ koy tuumaal sa Macky Sall yëgu ko, dañ koy tuumaal sa yeneen njiitu africain yëguñu ko. Benn suqe moo jékki-jékki ni kii daf ñuy sonal, waaye bari na wax trop. Kaw Boubacar Seye ndeysaan, bi ñu koy teg loxo, daanaka ki ko teg loxo xeetu ay caprice am la rek, deful dara tous, affaire caprice donc lañ sukkandiku teg ko loxo. Ñooñu nag, Baye Moussa, da ngay gis ku dem ci benn hôtel fekk gel buy def anniversaire, mu fay taabal ja, yëkkati ay millions joxaat ko. Fii li fi am.
Te gel rek lay doon.
Kese. Gis koo xam ne xoolal, day ñëw ci Moussa Thiam, jox ko 500 000, ni ko ministre diw moo la ko jox. Dem ci ministre diw ni ko booy bi sa booy la, ah, daal di woo: "Allo Moussa, ministre diw, waaw, jox naa ko sa yóbbante de, sant ko, gërëm ko, xaaral ma jox la ko." Ministre bi: "Ah, ñaata nga ko joxoon?" "Waaw, joxoon naa ko 3 millions." Nga xam nga booy da nga leen jox loo xamante ni sama après ndeysaan dinañ ci mën a dimbas ndiku quoi, te fekk 500 000 la la jox.
Oh.
Dóor rek la ñu nekkee. Ñooñu nag koo ci joxañ mu def la ennemi. Waaye joxaat ma addis bi: inna Allaha yuazibu allazina yuazibuna nnaasa fil ard. Ak ma mokkal hadis bi.
Yàlla dina mbugal ñi nga xam ni dañuy mbugal doomu aadama yi ci àdduna.
Yàlla dina leen mbugal, rëq seen digg, duma leen, caw leen, toroxal leen, humilier leen, tëcc leen, xëpp leen ndox mu tàng, móolu leen, muslu leen. Àddina ñu leen ma seeni internet.
Yu'azzibuna naasa
Macha Allah, am na solo bu baax a baax.